Fële ba léegi fële.
Yaa ngoog di soog a yegg si noonu. Simba tent nga ñu laal de.
Mais je me partir là. Oui, Modou.
Balla, comment tu vas?
Et puis, toi, comment tu vas?
Balla, comment vas-tu? Mais Balla, quelques mois en France. Mais Balla. Mbër.
Alors,
Ay mbër wuy ñu.
moom muy noonu nag yëpp.
Waaw Modou wuyu.
Modou lu muy def?
Ko jaar bi. Jaaral ni moom mu tourné ñëwaat fekk la fi. Mooy saba nag yóbbu naa
Ana bi. Yow kay da nga war a taal rek ñu
Waaw, da ngay jël oto bi nga tourné waat nga ñëw nii.
Dama kay yow kay jubal nga xaar. Sëriñ su ne ñee bi nga laal wala kii bi nga laal?
Te nga def li ngay def moo gën.
Mais pourquoi tu m'as fait demande lii là?
Non, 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 non. Pourquoi tu veux faire des interviews ici?
Demande lii là.
Tu es quoi, Albourakh ou Ici, on fait pas des interviews, attention, hein.
Comment ça là?
C'est quoi ton problème, toi? De toute façon, il y a aucune déclaration. Pas ça. Viens. Pas de déclaration.
Ñu dem ah, vas-y. Papa.
Il n'y a aucune déclaration.
Balla ñu bëri nañ ci nañ taxaw def.
Modou kay xanaa moom oto bi la war a indi bu yàgg. Noo koy defee? Moussa, vas-y tout rapidement. Waaw.
Balla Gaye 2.
Mais ñun ñoo ngi dem rek oto bi xam ne fu mu nekk.
L'empereur des arènes.
Ana oto bi.
Non, oto bi day tourné day ñëwaat nii. Mor Sakho alias Balla Gaye 2. Hop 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 hop. Borom Balla Gaye ñëw na.
May booy bi dara dara. Waay waay, mbër mi rek la ñuy topp. Neex a faral takkusaan.
Ñëwal ñëwal ñëwal.
Guédiawaye lañu dëkk. Ah, les lions du Guédiawaye. Non.
Encore.
Yow yaay gasal booy bi bàmmeel. Barki Yàlla yaay gasal booy bi bàmmeel.
Jëlal yëpp.
Ko jàppee mu xam ne lépp dëgg.
Non, waa génne bi.
Barki Muhammad mën na ko bëree jàngal bëre ñeenti yoon, 4000 yoon mën na ko.
Jël bi pare, jël bi, jël bi. Non, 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 non.
Non, non, non.
Non, non. Jël beneen, jël beneen bi. Non, non, c'est bon.
Jël beneen bi.
Indil boobu ci kanam El Hadj, indil benn bi ñu def
Dugal dugal.